Leen ak jàmm ci li yéen kay xëy gën tey ci Rewmi FM. Rewmi Quotidien: accord de pêche ñeel wàllu napp gi diggante Sénégal ak Gànnaar niki 2015 ba tey, li ko tàgga témbéloo dëgg-dëgg bokk na ci ay rappeur yi réew bu Mauritanie yi ŋaññ nguur ak Abdoul Aziz, njiitu réew bu Mauritanie, ak Abdoul Aziz ak na mu yore réew bu Mauritanie, gannaaw ba ñu jàppee ne ak jaay doon lekk xoqatal ak mbirum njaamel dëgg-dëgg la. Ñoom rappeur yooyu la Rewmi Quotidien dañoo dawoon làqu si fii ci réew bu Sénégal. Réew Sénégal ak ni mu leen dalaloon tax na dëgg-dëgg ba kilifa yi réew bu Mauritanie ñaawlu woon taxawaay Sénégal ci lan moo tax dëgg-dëgg muy làq rappeur yi ni mel. Waaye yéen cabinet am nañu xabaar yu leer nañu ne rappeur yu Mauritanie yooyu la fi ñu toll ni jóge nañu ci réew bu Sénégal, daw nañu làqu ji ca diwaan bu Canada. Fii ci réew bu Sénégal, yéen cabinet daanaka kay waa Canada dañoo xam ne xel ne ñoom rappeur yooyu la yoon mi ngi leen doon yotte ngir teg leen ay loxo. Waaye fi ñu toll nii lépp 2 at, kilifa yu réew bu Canada noppi nañu ngir dalal rappeur yooyu la fekk baax ci diwaan bu Mauritanie ngir ñu mën a mucc ci fitna yi nga xam ne dañ leen ko bëgg a indil. Yéen cabinet gannaaw génn gi ñu génn nag ñoom rappeur yooyu la ci réew bu Sénégal, tax na ba fi ñu toll nii réew bu Sénégal ak réew bu Mauritanie daanaka léegi jubóo nañu dëgg-dëgg nag ci lu jëm ci accord de pêche yi ñeel wàllu napp gi ñu mën koo siifee. Jamono jooju Rewmi Quotidien, ñaari doomu Sénégal ya fàttu woon ca Centre Afrique, fàttin gu ñaaw gan leen fàtte. Yéen cabinet seeni néew denc nañ leen ni ki démb. Source année Diallo ak Guissé, ñoom ñaar ñëpp daanaka fi ñu toll ni xeex bi doxoon ci diggante chrétien ak jullit ya ci Centre Afrique, daanaka ca la ñu ñàkkee seen bakkan, ñàkk bakkan goo xam ne gi daanaka dañ leen dóor ay gobar ba noppi taal leen. Ban ca noppee dëgg-dëgg, yéen kaay bi ne sax daanaka dañ ko boole ak am pecc. Doomu Sénégal ya nekk ca Centre Afrique ne néew Diallo ak Cissé, contingent bu réewum Sénégal ba nekk ca réew moom lay ñoo leen dimbale ba ñu def seen kem kattan ba jot seeni néew ba jébbaleen suñu borom. Ni ki démb gouvernement bu Sénégal di sàkko ñu ubbi ab enquête ngir ñu xam dëgg-dëgg ñan ñoo def ñawtef yi ni mel. Ni ki démb moom président Macky Sall mi ngi doon inauguré ay tax ca diwaan bu Diamniadio. Tax yooyu le mu tabax, yéeni kaay bi ne moo tax amal na fa conseil des ministres bu njëkk. Honorable député Moustapha Guirassy ci yéeni kaay bi di las ne président Macky Sall daanaka amul dëgg-dëgg na ku ko xelal, ndax conseil des ministres ba mu def ca diwaan bu Diamniadio daanaka mbirum bluff la, dafa tuur lëndëm dong askan wi, ndax gisul benn solo boo xam ne bi am na ko. Moom honorable député Moustapha Guirassy yëkkate yële kaddu ca diwaan bu Thiès ginnaaw tournée bi nga xam ne bi nga ko doon amal, di wéy di dëggal ne day samp ndëndëm ci élection présidentielle yu 2019. Président Macky Sall ca diwaan bu Diamniadio boobule, ni ki démb Vox Populi ne ma nga fay wéy di kobas ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkee ci kujje gekk ñi ŋàññi doxalinam. Moom président Macky Sall ne ab bilangam daanaka tey ji la ko askan wi yëpp mën a teg ay gët. Li ci firnde dëgg-dëgg mooy la mu def ca diwaan bu Diamniadio. Moom président Macky Sall ne ab bilangam kenn du ko jeex, ndax xool gis la. Jamono jooju lay Walf Quotidien président Macky Sall kay li mu war a xool dëgg-dëgg, war ko seet seetantal ko ba xool dëgg-dëgg ni muy doxee, mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo ko wër. Gannaaw moom président Macky Sall, yi ni kay bi ne bu yaakaaree ne ñi ko mën a galgal dëgg-dëgg ak ñi mu war a xeex ak dëgg-dëgg mooy opposition bu Sénégal, ndax da boppam, ndax fi ñu toll nii ñi mu war a xeex ak dëgg-dëgg bokk na ci ñi nga xam ne ñi ñoom ñoo ko wër, bokk ci APR, ndax fi ñu toll nii daanaka ñu ngi koy bari yëgoo di ko complété boo xam ne bii bu ci mooy ab pétition ci boppam la ñuy waaj a bind. Te pétition boobu lay Walf Quotidien kan cay ruuma naan ne fi ñu toll nii bokk na ci ñu ko bëgg a taxawal Moustapha Cissé Lo ca la jafe-jafe Parti démocrate sénégalais nekkee tamit Karim Wade ci la. Kadduy Bassirou Kébé ci ni kay bi di Observateur ni bu ñu xool kay dëgg-dëgg fi ñu toll nii tey jëlee bu amee ñu mer di génn ci Parti démocrate sénégalais ak di fipp ci biir parti bi, kenn warul ko may Karim Meïssa Wade, ndax Karim Meïssa Wade ci boppam, Bassirou Kébé ne mooy jafe-jafe Parti démocratique sénégalais. Jamono joojule Source année gannaaw nelaw ak président bu AFTU, fi ñu toll ni ñu ngay xool dëgg-dëgg nag kan moo koy wutu ci ñuy xëccoo ngir wutu ko ci bopp AFTU boobu lay. Yéeni cabinet bokk na ci Djiby Ndiaye ak Mbaye Amar. Yéeni cabinet ñoom ñaar ñooñu la kay daanaka fi ñu toll ni sax seen xëccoo dooree nañu ko ba ñu jébbal président bu AFTU ca sëg ya. Ca chambre criminelle bu Ndakaaru, ateb imam Alioune Badara Ndao ke ñi ñu joxoñ baraamu tuma ci kañ mbirum terrorisme ma ngay wéy. Rewmi Quotidien ni ki démb kii di Matar Joxaane moo nekkoon ci kanam attekat bi. Daanaka moom Matar Joxaane nag daal dinay weddi dëgg-dëgg liñ koy joxañe baraamu tuuma ne dafa lënkook njiital Boko Haram di Shekau. Shekau moom lay Matar Joxaane ne donte ne dalal na ko, waaye amul benn yoon boo xam ne bi waxtaanee nañu mbirum terrorisme. Rax ca dool tamit moom Matar Joxaane ci Rewmi Quotidien diggante mook imam Alioune Badara Ndao daanaka fi ñu tolli amul benn yoon boo xam ne bi waxtaanee nañu mbirum terrorisme. Tey jile Rewmi Quotidien imam Alioune Badara Ndao ci boom bokk ci ñi nga xam ni ñoom la ñu gënoon joxoñ baraamu tuuma dana taxaw ci kanam attekat bi. Ñi taxawoon ngir président Macky Sall bay leen xel dëgg-dëgg ci jafe-jafe yi nga xam ne ñi ngi koy jànkonteel mooy liggéeykat yu Compagnie sucrière sénégalaise. Enquête yi ni kay ne jamono jooy président Macky Sall di leen defal ak di dalal seenam xel, jamono joojule ab bateau bu sëf lu toll ci 11 300 tonnes ci wàllu suukar ma nga costé ca port autonome de Dakar. Yéeni cabinet lii ci boobu nag day rek wéy di gën a indil ay jafe-jafe liggéeykat yu Compagnie sucrière bu Sénégal. Amary Diouf, responsable syndical ci ni bi di enquête ne fi mu toll nii kay wax jëf fi nekk rek, waaye liggéeykat yu compagnie sucrière sénégalaise dëgg-dëgg la kay ñi ngi ci ay jafe-jafe. Liverpool moom démb, donte ne AS Rome dafa jaar ci kaw, waaye mujj ca génn, ndax ca cappaandaw ga Liverpool ci boppam moo am ndam ci kaw waa AS Rome. Moo tax Record ne fi ñu toll nii kay Liverpool dem na final. Final boobule, yéen kay bi ne tax na dëgg-dëgg ba doomu Sénégal bii di Sadio Mané bokk ci taarixu Ligue des champions, rawat na ci réewu Sénégal. Moom Sadio Mané lépp lu ñu mën a def fekk danañu ko def ngir jaar ci kaw waa Real Madrid.